Waa asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, di leen nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal. Waa di leen xamal ni 1 TV di Ngekoox moom moo ànd ak yéen fii ci campement Ngekoox ci weeru koor gi, waa di Ramadan. Waa di ñaan Yàlla dugg ci ak jàmm ak salaam, génn ci ak jàmm ak salaam. Waa di leen xamal ni benn affaire dafa am, dañuy dalal ñi nga xamante ni ñoo di sikarket yi nekk campement Ngekoox. Waa ñu ne tey suñu première émission ndogu li, ñu ngi dalal ki nga xamante ni moo di suñu jëwriñ, suñu grand frère Ibou Ngom Zikarullah. Waaw, ñu ngi nii ci buntu këram, fa lañ nekk nii. Ma bëggoon sama gars yi di nekk cameraman, après nga fekk ma ci biir ñu doxoon ko. Xool ñu ngi bëggoon a xam émission bi nan nga ko dundee, ak sa xarit yi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk. Waaw, ñu bëggoon nga nuyoo, xam nga.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajjahaltu lahu maalan mamduudan. Dina jërëjëf Sëriñ Tuuba, jaral ak maam Serap Fall Lamp, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Balaa ñoo tàmbali dem fen, dañuy jaajëfal suñu way jur yi, di sama kilifa, sama papa ak sama yaay. Maa ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal it bu baax a baax ci tànn gi ngeen ma tànn ci émission yi pour ñu doxal ko. Maa ngi ciy am kontaante bu baax a baax a baax, di leen ñaanal seen site bi dem ba doon ay télé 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 daraja njool Màkka. Bu ko defee rek nuyoo bàyyi noonu, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ne dalal leen jàmm, di ziar baax a baax sama gaay yu baax yi ma dalal, ñoom Khalil, Abdou, Souleymane, Moussa, Souleymane, bégg naa leen.
Waaw, su ko defee ñi am kontaante bu baax. Waaw, nee naa leen fii lay xewee saa su ne, 1 TV Ngekoox ci weeru koor gi. Waaw, ma àndi seeg sama grand, sama xarit Yaxya, waaw, sama lépp, sama doomu ndey, sama jinne cameraman Abdou, waaw, ànd ak doomu ndeyam Assane Fall. Nee naa leen fii lay xewee saa su ne. Waaw, sama première question bu ma lay laaj balaa ñoo commencé émission bi, ma di la laaj yow tey jii lan moo la duggloo ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, question bi dañ ci am kontaante pour tontu ko. Yoon wi li ma ci dugal, mën nañoo ne comme li ñuy wax rek, yoonu Baay Faal kumpa moo la ci dugal, waaye ngoro koy mottali. Maanaam da ngay dégg riir mi rek dugg ci, ñu bari loolu leen ci dugal, waaye boo amul yaqin bi ak ngëm gi doo fa toog ba ko fay xaar. Maanaam ñun nag cofeel gu ñu am ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra moo ñu ci tàbbal, ak gis suñu gaay yu baax yi, suñuy mag nekk si, ñu gis ak doxalin gu rafet ci ñoom, ñu leen ciy roy. Looloo ñu gën a soññ ba ñu tàbb si yoon bi, ba suñu borom def ñu lu mu ciy def.
Di jaajëfal, di kontaan, di kontaan. Bu ma bëggoon, waaw, nga ñamal gars yi tuuti rek, nga mada. Waaw, boo paree nga xëcc benn air, après ñu continuer émission bi.
Barki borom Touba, fas yéene tudd Yàlla, barki borom Touba. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, Abdallah al-Khadiro jili faaya mat borom. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Waaw Ibou, jaar na yoon, jaar na yoon, jaar na yoon, macha Allah. Yal na Yàlla wëral baat bi, yal na Yàlla wëral baat bi. Jaar na yoon, jaar na yoon, kontaan nañ bu baax. Man de wax dëgg sama xol sedd na te demaguma fenn. Waaw, man dama bëgg lu neex ndeysaan. Bilaay sama xol sedd na guy. Mais Ibou, bu ñu jugee foofu, waaw, ñu bëgg a ñëwaat ak yow. Ma bëggoon a xam ni ndax Ibou yow ba nga nekkee ci wàllum sikar si ba léegi, génnee nga album wala génnee goo album?
Waaw, Yàlla def na nag ak yërmandeem ak dogalam, góorgóorlu nañu ba am benn album. Def nañ ci ñeenti morceau lañ ci jot a def.
Liggéey nañ sax liggéey bu yaatu ñu ne kuréel gi, waaye ñeent yooyu lañ ci jot a seppi pour génne ko, pour am lu ñu jox jaam ñi rek ñu teewlu ko. Mais am na yeneen ñu fi nekk, xam naa ci kàttanu Yàlla incha allah yàggatul dara, fii ak ay fan ci kanam rek incha allah dañ ko génne ñëpp teewlu ko.
Ndeysaan ndeysaan, yal na Yàlla andi xéwal gi, yokk mën-mën gi ba loolu noonu nga yootu Yàlla defal la ko ci barki borom Touba.
Amiin amiin amiin
Di rafetlu bu baax, di am kontaante.
amiin amiin amiin.
Waa bëggoon na xam tamit album yooyu noonu nga génnee, ndax mën nga ñu see woyal benn morceau bi nga xamante ni tey jii moom nga génnee?
Waaw, bu ko defee kon ngeen waajal rek ñu barkeeloo benn bi.
Waaw, man moom nee naa la, man moom nee naa la man maa ngi fi, boobu baa ngi nii, sa waaye ngi nii ak talmbat bi.
Ne ko ci comme dañuy doog a door te kuy door da ngay nuyoo.
Waaw,
Am na ci benn boo xam ne maanaam Baay Faal lañ ko jagleel, ab nuyoo la.
ndeysaan
Kon xam naa moom la ñuy ubbee rek, nuyoo waale ko, nuyoo waale leen ko benn yoon.
ndeysaan, nga nuyoo ñu ko, ñu la koy fayee ñun tamit.
Waaw waaw.
Waaw, bismillah kon.
Sant naa leen yéen Baay Faal yeey, salaamaaleen, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yeey. Ab Baay Faal bu laxasaay di jaamu Yàllaay, moromu laa ngay wax ci moom lu ñaawey, booba talu laa gisu laa, xolam baa xelam baa ca maam Sera Faal. Xemem la moo tax ñu doon sa Baay Faal, faaw ci baati lamp yaa nuy sutura. Lamp yaa salaamaaleykum, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yi, nuyu naa leen. Salaamaaleykum, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yi, nuyu naa leen. Salaamaaleykum, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yi, nuyu naa leen. Sant naa leen, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yi, nuyu naa leen. Mbàkke Baay Ngunda Baay Ndey Ngunda Faal, Ngunda Faal ma sama Baay Faal bi, nuyu naa leen. Salaama leen, nuyu naa leen. Salaama leen, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yi, nuyu naa leen. Ah, sant naa leen yéen Baay Faal yi, ajaaraama yéen Baay Faal yi, yéen mbaara yéen Baay Faal yi, sant naa leen yéen Baay Faal yi, yéen Baay Faal yi. Waaw.
Ah waaw, ma ne jëriñ Ibu, jëriñ Ibu, vraiment man moom li ma leen di wax rek, bilaay walaay, man nee naa leen man dama bëgg lu neex, man dama bëgg lu neex. Waaw, ak ni nga nuyoo tamit wax dëgg neex na trop, neex na trop, ni nga nuyoo neex na trop, mais bëgg naa tamit ñu fayee la fay bu neex. Waaw, waa tamit ma bëggoon benn affaire, ñu commencé émission bi. Waaw, di jaajëfal, di kontaan tamit ci gaay ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fekk, ñu say xarit, say doomu ndey. Waaw, di jaajëfal tamit waa kër gi parce que ñëw nañu accueillir ñu accueillir bu rafet. Waaw, saa su ne rek man di leen ko xamal fii lay xewee saa su ne, 1 TV Ngekoox. Waaw, ci weeru koor gi ñu koy am laay yaya, waaw, ak jëwriñ Ibu. Waaw, ma bëggoon tamit benn affaire, comme heure bi jot na, ma bëggoon ñu dem Waajal ndogu li bu baax, waaw, jàpp dem julli ji. Waaw, après ñu ñëwaat. Nee naa leen mi ngi fii lay xewee saa su ne. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen, sant naa leen yéen Baay Faal yi. Ab Baay Faal bu laxasaay di jaamu Yàllaay, morom la ngay wax ci moom lu ñaawey.
Di kontaan ci Ibu, ñëw nañ mu bendeel ñu, ndogu nañ ndogu lu neex, ndogu lu riis, wax dëgg, waaw. Ñu ci am contentement bu baax, waaw. Ibu, bu la neexoon tamit mën nañoo ñëw nga defal ñu ay café kese, mais defoo ko. Waaw, bilaay kenn du la mere, kenn du wax, mais ndogu nañ ba suur, macha Allah. Bilaay xol yi sedd na. Mais dama bëgg benn affaire, comme ni ñu ñëwee nii sànq nga dugg ak ñun sa première son, waaw, ñu waxtaan, waxtaan bi neex lool. Instant bi nag xam nga heure bi léegi mu jot. Waaw, ma bëggoon nag xam nga rek ñu delloo buum sa mboy mboy ga. Waaw, na yëngu quoi, ñu xam ni ci weeru koor lañ nekk, na yëngu.
Noonu day baax. Laa ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Cheikhul Khadim ku bëgg saaw naxaar ye li Yàlla def dalay neex, Buur Yàlla mi moo defar. Sala ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Cheikhul Khadim fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Yàlla kenn la rabbi bima yashra azana qad faja bi jaahi abdal iman. Sëriñ Bamba ne hamdi li rabbi karim min la sharika lah wa sadri al yawma nur. Sëriñ Bamba ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Bamba ne ku bëgg saw na xaar je li Yàlla def dalay ne, Buur Yàlla mi moo dogal. Cheikhul Khadim Yàlla mi moo defar. Musa Buur Yàlla mi moo defar. Yàlla gongal moo naawirogon, Yàlla jàngal moo naawirogon. Ñaanu Sëriñ Bara jàngal